Léegi bu situation exceptionnelle tam kenn du ko créer, maanaam day loo xam ne day ñëw rek dal sa kaw. C'est-à-dire Bassirou Diomaye Faye bu dissoudre assemblée moo créer situation exceptionnelle bi de, ndax dara obligé wu ko na ne ko dissoudre ko. Kon nag bu ko tasee, moom moo créer situation exceptionnelle bi. Léegi kon ci coobare bakkanam la ko créer. Léegi pour mu bëgg a gouverner par ordonnance, te loolu yoon prévoir ko. Yoon prévoir nga créer say situation exceptionnelle ba pare bëgg a wëlbatiku gouverner par ordonnance. Covid bi bi mu fi ñëwee, loolu mayoon na président mu def ko parce que situation boo xam ne kenn comprendre lan la. Ba mu fi jógee ba léegi gisaatuñ ko fi. Léegi Bassirou Diomaye Faye bu ñëwee tas assemblée bi, benn budget bi programme wuñ ci élection, wax dëgg Yàlla budget bi moom programme wuñ ci élection, te élection nag 2 milliards defu ko de, 3 milliards defu ko. Te ñoom nee nañ dëkk bi amul xaalis, ba tax na dañuy économiser li fi nekk kus néew, ba tax hôtel yi mënuñu ko jox waa Touba. Kon boo wëlbati ko bëgg fee génnewaat yenn mooy bëgg organiser élection, day xaw a doy waar.
Faut nga sànni il faut nga sànni xeer rek.
Non de, day xaw a doy waar. Nit moom looy waxul wooy rek na fekk nga ne ca. Comme réew mi amul xaalis daal, ñoo ngi dajale di tas yenn kuréel yi di indiwaat xaalis bi. Oto yi réew mi sax mënuñu ko jox waa Touba, ba tax na xaalis bee tax ñi ngi dajale xaalis. Suñ fi bëggee génne xaalis di organiser waat élection, te élection yi day durer 5 mois, parrainage yi ngeen ko fàtte. Léegi booleeg 5 mois yi, kon li ma naan 5 mois yi yu ko gën a catastrophe nag moo nar a ñëw. Ndax duñ talatee liggéey moom, nuñ def ba majorité rek la ñuy tal léegi. Ñee tamit duñu tala joxe idée, nuñ def ba campagne rek la ñu dëkk bi duggaat ci beneen affaire kenn comprendre. Élection gis nga yi muy àndal yooyu yëpp nag, yaakaar naa xëy na bokk xam nga ñoom seeni mbir dara wóoru ci, xëy na ñu ngi koy bàyyi xel. Moo tax man tant que tasuñu assemblée bi du ma foog ne dañ ko tas heure bii, ndax fan ngay jëlee xaalis boo lii wala liñ ci liñ lepp la ñuy organiser élection man na ne, waaye bu dee liñ leb tam fay nañ ci bor, nan la ñuy organiser élection? Jaaxal na ma trop nag xaalis bu ñu ko war a bu ñu fi organiser élection nag na leen wér ne kon réew mi am na xaalis, parce que dégg naa Cheikh Yérim Seck mu ne Macky Sall bi muy dem bàyyi na fi 300 milliards yu teg liquide. Ñoom nee woon nañ Sall bàyyiwu fi dara. Bu ñu fi organiser élection nag xamal ni Sall bàyyi na fi dara. Waaw, loolu moom na leer. Te mbir mi heure bii wax dëgg Yàlla nag ñoom mënoon nañ dem def seen déclaration politique générale, dugal seeni loi, assemblée bi buñ ko voté wul ñu xam ne assemblée bi ñoo sikk. Mais yow defagoo dara, jéemoo puusoo paasoo, bëgg ne léegi assemblée bi naa ko tas parce que li tax ma koy tas ndax député yi dëppoo wuñ ak li urne yi wane. Ah, yéen a ñeme Yàlla, urne yi fal seeni député, urne yooyu leen fal ngeen di dëppoo wut ak li Sénégalais yi bëgg. Mais ñii man ban xel ñii lan la ñuy xalaate? Waa léegi Yàlla na am buñ demee amuñu majorité, xanaa kon dañ koy tasaat ne lii dëppoo wut ak li nit ñi bëgg. Yaa ñii seeni affaire kenn comprendre ko di. Yow nit ñee yow votel député yi, nit ñee yow votel la, nga ne man li ma nit ñi votel moo dëppoo ak li ñu bëgg, waaye li député yi li ñuy fal dëppoo wut ak li nit ñi bëgg. Kon falee ka dama koy tas ndax Ousmane Sonko wërta jàkkaarloog député yi, te Ousmane Sonko falandoog député yi ba mandat bi jeex. Léegi wërta jàkkaarloog ñoom ñu kon Ousmane daa am ñeneen ñu mu war a jàkkaarlool ñoo xam ne daal député yu kenn xamu leen, wala député yu Pastef defar, wala élection yi jëm dañ ko bëgg a sàcc bokk.
Sàcc élection ndax mën naa am ci réew mi fi mu toll?
Ñii de ñeme nañ lu ne moom, ñii moom seen degré de ñeme Yàlla àgg na fu ne. Dañ koy sàcc pare yónni seeni nervi ñu wër télé yi détourné askan bi ne ñoo gagné. Na ngeen ko prévoir nag ke élection bu amee bay boo nag ngeen jatu comme soccet. Waaw.
Sàcc moom defe naa ne Sénégal moom.
Duñ ko sàcc, dañ koy fuqati.
Sàcc élection moom.
Gis nga.
Sàcc élection moom.
Voilà, côté boobu.
Sàcc élection moom.
Man chaque fois je le dis ici, sàcc élection moom.
On a vraiment un système
Amatul Sénégal te mënutul am Sénégal, ndax boo xoolee ñii fi nekk ba ñu ne ci opposition bi sax fan nga doon prôné, ma ne leen 557 collectivités ñoo am ci réew mi. Collectivité bu ci nekk, bu élection jotee, bureau de vote bu ci nekk, parti politique bu ci ne di nga ci am mandataire koo xam ne moo lay siéger. Deuxième point ba, à travers la presse bii nga ne moom la ñuy diaboliser, cette presse a toujours eu à contribuer ci accession au pouvoir ci président bu fi mos a jaar. Bu fi mos a jaar nag, bu jour élection jotee, c'est eux qui donnent les résultats en direct. Balaa 20 heures, Sénégal yëpp xam fi ñu féete. Et c'est ça qui fait le renforcement de la démocratie.
Parce qu'on dit que une presse libre, une presse indépendante, une presse boo xamante ne jox nañ ko cëram, presse boobu dina bokk li tax ay fetal ak ay armes duñ jóg ci ab dëkk. Regardez dans tous les pays de la sous-région ou dans tous les pays où la dictature, où les armes ont pris le pouvoir, on muselle la presse, liberté d'expression amu fa. Liberté d'expression bu demee ba jël ci ab dëkk, mooy tënk nañ nit ñi seen i xel, mooy kenn amatul sañ-sañ dox ni nga bëggee. Benn côté aussi, boo xoolee sur le plan politique bi nga xam ne toppee war nañ ko presse bi ci wàllu kii bi, gars yi ñu ngi ko doon wax. Ndax bi ñu dégloo président, le premier ministre Ousmane Sonko, bi ñuy jox kii général bi, concours général bi, wax na ci réseaux sociaux yi que ne nañ ko gën a organiser waat, orienté waat ko. Mooy la Macky Sall waxoon rek ba mu demee ba réseaux sociaux fàttu ko, moo ne non, mënatul nekk, il faut que ñu réguler ko. Ousmane Sonko, à travers VAR yi, moo ko poussé ba mu dem ba wax ne nañu réguler les réseaux sociaux, mais mënuñu ci dara, mënu ci dara. Xam nga lu tax? Réseaux sociaux Sénégal moomu ko. Loo moomul nag mënoo ci am mainmise. Dafa am ay kii yoo xam ne c'est des multinationales ñoo ko moom. Ñaare ba mu wax ci presse bi, nañu éviter, nañu moytu di bàyyi, moom premier ministre, nañu bàyyi di inviter ay nit ci plateau yi ñuy wax di nit ñi di xasaka, xam nga, yor yenn comportement yi di attaquer nanga, parce que du yoon. Mais moom lii nga xam ne moom la tere tere lu yëpp wala bëggatul mu am, mais loolu moo koy andi fii mu yegsi, moo ko andi fi mu yegsi. Moo tax may wax naan le respect, le respect, on ne l'impose pas, on l'incarne. Soo bëggee ñu jox la cër, jox la respect bu mat sëkk, day fekk yow ngay incarner li tax nit ñi war a xool ci yow, gis yow kersa ak cër ak loo xam ne mu neex mu naq, dañ lay jox respect boobu.
Très bien.
Mais boo nekkee kilifa, bëgg di benn bennal, bëgg wax ju bari, bëgg bind gu bari, saa yoo waxee njuumte am, saa yoo waxee nit ñi jox seen appréciation, nga ne bëggoo nit ñi jox seen appréciation, mais war ma gi ñuy war a wegee kilifa, soo deful ndànk dina la xaw a manqué, ndax suñ wax na ko ca Matlabul Chifaay.
Très bien.
Na ndaw ñi weg mag ñi, na ndaw ñi yërëm mag ñi, mag ñi na mag ñi yërëm, na mag ñi yërëm ndaw ñi.